Présenté.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Hani'an li Ibrahima laaha xilaaluhu xilaalun bada linnaazirina jamaaluhu xilaalun rabbi fii jaa Muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu. Man maa ngi tudd Cheikh Baye Mbaye Niass al Kawlaxi, dëkk Medina Baye, waaye tey ma teew fii ngir teewal fi sama waajur muy Cheikh Serigne Mbaye Niass MC. Ñëpp xam ko, muy doom Mawlana Cheikh Ibrahim, di caatu Baye Niass, nekk fondateur bu Shababul Fayda ak kuréel gi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp Gandul Baye, nga xam ne mooy waa Île de Saloum yëpp. Waaye sama yaram dafa daw tey ndax teew bi ma fi teew te gisuma fi sama waajur muy Cheikh Serigne Mbaye Niass MC, te dara waralu ko lu dul xew-xewu jamono. Xew-xewu jamono boobu mooy lan? Mooy Cheikh Serigne Mbaye Niass MC dafa gis luy raam, mu def li olof di wax: ku artu di nga atte. Mu artu, ñi ñu dégluwuñ ko, ndax ñëpp dégg neen Cheikh Serigne Mbaye Niass yëkkati ay kàddu ne jot na ay information ci ay jafe-jafe yoo xam ne war naa am ci réew mi, ci benn koo xam ne dafa aju ci moom, bokk ci waa île bii ñu koy wax Adji Sarr. Mënuñ koo ñàkk a tudd ndax pour bu leeral, ndax tey MC moo fi waroon a taxaw tey ci ay caaxaan yoo xam ne moom gëstu na ko ci koo xam ne neen dafa aju ci moom, jokk ci moom, jëmale ko ci ku ñuy wax président Ousmane Sonko. Ah, ba mu gëstoo gëstu yooyu ba am ci lu leer na lii kat li ñuy wax ay tuuma la, mu def déclaration, wax ak ay kilifaam, ay magam, ne leen kat maa ngi yore loo xam ne bu ma sañoon ma ñëw tegal leen ko ngeen déglu, ñi def ci saafara balaa muy taal fitna. Ñi tàng xam lu ko, kenn dégluwu ko. Boobu ba léegi ñaata moor, boobu ba léegi ñaata nit tey ñoo fi jugee tey génn Sénégal, rawatina moom muy doomi Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne bu gàmmu jotaan, bu desee weer wala ñaari weer, fu mu mën a tukki dafay ñëw summeeku, sol teneem, nekk ci bale Madina, nekk ci defar Madina, nekk ci dimbalante jaamu Yàlla yi. Am na ci ñoo xam ne seen dépasse ak li ñuy defal ci gàmmu gi yëpp, Cheikh Serigne Mbaye Niass MC moo koy taxawee. Kooku tey génn na dëkk bi, dem fan diwaanu Amérique. Ba sax ba mu demee, am na ñu naan dafa daw. Pourtant ba mu koy wax day yàggoon na lool, kenn dégluwu ko. Waaye boobu ba léegi ñaata nit lañ gis ñu génn dëkk bi? Ay magistrat, ay greffier, ay journaliste, ay bonne volonté, ay homme d'affaires, ñëpp génn nañ dëkk bi. Ndax lan? Ndax jafe-jafe yi nga xam ne ci la réew mi nekk. Kon nag ñu ñëw, bu ñu ñëwee teewal ko fii, dañoo war a leeral loolu. Loolu moo tax MC Niass teewul. Moo tax suñu kàddu li ñu koy njëkk a def mooy wax ko na koy: MC Niass, ñëwaatal, ndax Kaolack daf laa soxla. Ñëwaatal, ndax Sénégal daf laa soxla, rawatina sa pays baay bi, rawatina faydu bi daf laa soxla. Ndax tey 4000 personnes tey nga gis fii, ñu jugee 10 heures di ma 10 22 heures ci guddi lañ ma oo ne ma déparé nen ci biir île bi, yegg si fii lan 8h30 wala 9 heures. Ngir lan? Kan moo leen tàggat ci loolu? MC Niass moo leen ci tàggat. Yàgg nañoo bëgg Baay, yàgg nañoo ànd ak Baay, waaye tey ndaw ñi nga gis ak génération bi nga gis tey ci wàll hip hop bi tey, bu ñu demee ba nekk ay taaliba Mawlana Cheikh Ibrahim, MC Niass moo leen ci xërtal, ndax moom missionnaire la, liggéeykat la, jàmbaar la, doom Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la. Tey nag ñun dinañ ko jéem a uutu fii, waaye leer nañu ne mënuñ ko fee uutu. Waaye tey lancé bi mu lancé woon, man dama koy lancé aat ne c'est pas trop tard, ndax dégg naa léegi président de la République mi ngi noonu di ñëw Medina Baye. Bu ma sañoon de, bu ñëwee ñu waxtaan ak moom, na ko MC Niass duut koo xam ne dafa war a toog Amérique wala toog feneen, ndax baayam lim liggéey ci àddina, fu mu dem nag mën na faa dëkk, ndax baayam liggéey na ko. Ndax Amérique goog tey ma ngi fa nekk, waaye mën naa wax ne ba tey ci mission la nekk, ndax c'est pas première fois muy dem Amérique, dem na fu nekk ci àddina bi. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim mi waajuram waxoon na ne fépp fu ma dem dinañ ma wax ne ma toogal fii dëkkal ak ñun, waaye heure bu ma jëlee sama bagage rek Kaolack laa jëm.
Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu doon wax ci ay waxam ne bi Pekkeena min kantuuna bi chiini naiyan wa kawlaxun tadu qad abanta rihaala. Baay Ñas mu ne dafa dem Pékin ci Chine, mu ne dox bi muy dox ci biir Pékin ak biir Chine, mu ne Kaolack dafa mel ni daf koy joor naan ko: yow Baay Ñas, sori nga léegi Kaolack, yaa ngi sori Kaolack, delluwaatal, ngir cofeel gi nga xam ne moom la am ci moom. Moo tax bu bindaan moom Baay Ñas dafay bind Cheikh Ibrahim Niass al Kaolaxi ngir représenté Kaolack. Waaye tamit noonu lay représenté fu mu dem ci Afrique, ndax bind na benn téere tuddee ko Afrique aux Africains. Tey loolu mu doon oote tey, wax dëgg Yàlla, moom lañ gis ci ku mel ni président Ousmane Sonko, mu koy oote, di oote panafricain, di oote bonne gouvernance, di oote suñu réew mi nen ko teg ci yoon. Ba tey fi ñuy wax ak yow mi ngi ci ay jafe-jafe, te heure bii daana nekk ak ñun Madina. Amul benn gàmmu boo xam ne am na Madina Baye te duwut ne président Ousmane Sonko ñëw na. Am na gàmm goo xam ne sa dafa fanaan ànd ak délégation, ku mel ni Diomaye Faye, ku mel ni Fadilou Keita, ku mel ni El Malick, Jibi Gueye Ndiaye, ñëpp lay ànd ak ñëw. Rawatina suñu mbokk patriote muy Fadilou Keita, nga xam ne taaliba Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la. Saa su heure bi jotaan da nga koy fekk fii, dafa amee association yore ko fii nii di dimbale nit ñi ci lekk, ci naan, di leen toppatoo. Tey caabi mi ngi ko féetee gannaaw. Ku mel ni Bassirou Diomaye Faye, nekk borom xam-xam, nekk liggéeykat, tey caabi mi ngi ko féetee gannaaw. Ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne tey ay doomu Madina lañ. Am na ku ñu wax Cheikh Omar bi tey di sëriñ daara dëkk fii Madina, ñu ngi ko jàppe woon ca Malika, mi ngi ci koso gi tey, te sëriñ daara li jàngale alxuraan. Ci këram lañ ko fekk, jàpp ko, tuumaal ko ci affaire cocktail molotov, ci ay waxu caaxaan. Kon ñi ngi wax askan bi ne leen nañu bàyyi xel sénégalais yi, nañu bàyyi xel ndaw ñi, rawatina jamono ji tey. Bu ma la doom limal tey ñi nga xam ne dañoo bokk ci njaboot gi te caabi féete leen gannaaw, te heure bi daf leen daan fekk Madina, ku mel ni Abdou Karim Gueye Xurum Xaax, nekk taaliba Mawlana Cheikh Ibrahim, daam nekk fii heure bu jotee di bale di defar Madina. Ku mel ni professeur Cheikh Omar Diagne, bokkoon na ci nga xam ne dañuy def ay conférence, ay waxtaan ci biir Madina Baye. Ñooñu tey ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci kër gu nekk, waaye ñii mënuñ leen a ñàkk a tudd, ndax heure bi daf leen daan fekk seen pays sëriñ ñi ñëw. Kon tey bu leen caabi féetee gannaaw ci lan, ci yëfu caaxaan, ci loo xam ne teguñ ko fenn, wax dëgg Yàlla war nañoo wax. Ñi ñi nag liñ bëgg mooy ñi ñi noppi. Ñun duñu noppi, man de du ma noppi.
Kon mën nañu wax ne Baye Mbaye, li amoon ci réew mi ak xew-xew yëpp moo ko bàyyi fee mu nekk.
Effectivement, loolu moo ko fa bàyyi. Baye Mbaye MC ba muy njëkk a dem, nit ñi dañ doon wax ne dafa daw. Tey ana Mademba Ngagne Demba Touré, nekk greffier, nekk di liggéey, nekk fonctionnaire, ana mu tey? Génn na. Ak ñeneen ñoo xamut. Ñi nga dégg ne dañoo jaar ci Nicaragua bi, ñi nga dégg ne dañoo jaar ci gaal gi, ñan lañ? Ay ndawu Sénégal, ay doomu Sénégal ñoo give up ne dañuy dem génn réew mi parce que réew mi yoon nekkatu fi. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon loolu président Macky Sall wax neen ma léegi ne mi ngi noonu di yegg si Madina. Bu ma sañoon da man, wax dëgg Yàlla, dinañ wax ak moom, te am naa ci yaakaar ne dinañ wax ak moom, ndax xalifa bi di Mawlana al Xalifa Cheikh Mouhamad El Mahi Xaadimul Umma, di mag ci MC Niass, di waajur ci man, yàgg naa toog ak moom ak président Ousmane Sonko, du benn du yoon du ñaar, mu koy ñaax di ko encouragé ne ko façon politique bi ngay def nii, wax dëgg Yàlla, bëgg neen politique bu mel nii boo xam ne da nga koy teg ci xam-xam. Ndax président Ousmane Sonko dafa bind livre wane ne Sénégal dañ ko war a teg ci yoon, bind livre wax ne gaz bi dañ ko war a teg ci yoon, bind livre fexe ba am parti boo xam ne lim oote woon ci programme am mooy li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolu la Sénégal soxla. Loolu moo indi jafe-jafe yi, ndax tey ñëw bi gaal yi ñëw nii tey rek, boo xoolee ay jafe-jafe yu mag lañ dugg see. Bëgg bàyyi rek ak bëgg gàmmu si moo leen indi si, rawatina waxtu bi ay détenu politique ñi téye leen. Président Macky Sall amul lu muy def naan dafay dem ci ay kër kilifa diina naan dafay tàggu wala mu ne dafay campagnal ay ba xaw ma nangam. Maa ngi koy wax ne ko na bàyyi doomu Sénégal yi nga xam ne mi ngi leen téye ci biir kaso gi, na bàyyi doomu Sénégal yi mi ngi leen téye ci biir kaso gi, te na bàyyi doomu Sénégal yi nga xam ne tamit dañoo nekk bitim réew ñi ñëpp si, rawatina ku mel ni MC Niass, nga xam ne doomu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la. Madina soxla na ko, Kaolack soxla na ko, Sénégal soxla na ko. Tey lu bëri manqué na te dara waralu ko lu dul ay caaxaan yoo xam ne moo ko teg foofu, te loolu lu ñaaw la. Téye rak, téye doomu Cheikh Ibrahim mënta gàmmu si, téye ay taaliba Cheikh Ibrahim ci koso gi mënuñoo gàmmu si.
Ba pare ne da ngay ñëw Madina ziyaare si gàmmu si. Loolu ñëpp xam ne loolu tuddut gàmmu, loolu mitin la tudd. Man maa ko wax, loolu tuddut gàmmu, mitin la tudd. Te loolu nag, incha Allahu rabbi, léegi tey mu jeex.
Dañoo téye passeport am wala nu mu demee, lan moo ko teree ñëw, lu xew exactement?
Waaw, mais ñëpp xam nañ ne dañ koo yónnee woon benn plainte. Dafa am benn plainte boo xam ne dañ ko koo def. Ba ci biir sax am na sax ay magam bu ci doon dox, waaye ay nit yu tekkiwul dara ne MC na def benn vidéo baalu. MC lan lay def vidéo pour baalu? Moom dafa gis ay jafe-jafe yu war a dugg si Sénégal, mu oote dem ci ay kilifaam, ci ay magam, ne leen gis naa loo xam ne buñ ko artuwut mën naa yàq. Kenn dégluwu ko. Yoon oo ko, mu dem jox ko yëf yi, yëf yi tasaaroo, ñi ba ko cee wax lu nekk ba mu génn tey réew mi. Ñaata nit ñoo génn? MC ba mu génnoon dafa nekkoon lu bees, waaye tey ñaata nit ñoo génn? Kanaa man mii sax damaa amul pexe moo tax génnu ma, waaye bu ma mënoon a dem dem, ndax toog naa ba ay bis ay nit dama woon ne ma dawal génn, may leen du ma bouger un mètre, fii laay taxaw. Bu fekkee dafa am lu ma nar a dal wala dañ maa nar a jàpp ngir ne projet bi nañ ma téye, mais bougé wu ma un mètre. Te ba léegi ñi ngi wax ne suñu candidat président Ousmane Sonko la, loolu la ñuy réclamer, te incha Allahu rabbi ci loolu lañ nekk. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.